Abdou Diallo, voilà. Donc 3 % ñoom la, normalement 2 %, 3 % la ñu war a participer si OTAN, si seen PIB, mais defuñu ko te Trump dafa bëggoon ñu
Mais pourtant il a raison, Trump veut transférer la guerre aux pays européens, loolu la soxla quoi. Mais gars yi dañoo comprendre, gars yi xam nañ ne carrément l'Europe la bëgg a yóbbu guerre bi, Europe, européen la bëgg a dugal guerre. Mais européen aussi comprendre nañ, parce que même Macron dafa bañ a communiquer sax ci soldat français yi dee. Emmanuel Macron dafa bañ a communiquer carrément ci soldat français yi
glace, dañuy jënd glace parce que instant ni seen réserve pétrole yi dafa commencé am problème. 2 semaines si guerre bi mu continuer ne 2 semaines après du nga gis jékki-jékki gis ay dëkk nga xam ne dañuy commencé di fay ay dëkk pour ñu mën a wàññi si seen consommation si pétrole. Seen réserve instant ni gars yi ñu ngi commencé di utiliser seen réserve. Instant ni gars yi ils ont peur. Li moo tax man may ragal ni est-ce que du ñu mujjee na xam nga yóbbu guerre bi niveau bu nga xam ne bu ko cam ñaanu ko Yàlla quoi, pour ñu mën ko jeexal. Te Araghchi tey, premier ministre kii le ministre étranger iranien, moom nee na ñoom bàyyi wootewuñu jubóowuñu, jubóo lañu. Ñoom seen condition lañu am pour guerre bi arrêté mooy quatre conditions yi. Lii mooy les quatre principaux conditions. Benn bi mooy pour base militaire yi nga xam ne ñu nekk dans toute la sous-région ñu génn Moyen-Orient, base américain yi, il faut ñu dégager, ñu génn foofu, comme ça xam nga dëkk bi ñu am jàmm. Seen deuxième mooy nañu dindi sanction yi nga xam ne moom lañu teg Iran, ñu dindi ko. Troisième bi mooy dégâts yi nga xam ne ñoom tubaab yi occidentaux yi, maanaam ci américains, israéliens def nañ ko, gars yi ñu fay leen, ñu rembourser leen si dégâts yi nga xam ne def nañ ko. Yaa ngi dégg? Quatrième bi mooy ñu jox leen garantie pour beneen guerre bañ a amaat encore, pour ñu bañ leen attaquer. Donc quatre points yi moom la iranien teg sur la table pour ñu mun commencer xalaat ni peut-être mun nañu arrêter pour le moment. Mais instant yii ñoom, pour ñoom, ils n'ont pas encore atteint leur objectif, du ñu bàyyi. Voilà, malheureusement.
Merci Balake, à demain inchallah.
Si loolu lañ tàmm. Voilà, donc di tàggatoo.
Mais di fàttali Macron nee na il appelle au calme et à la retenue.
Gars yi dañuy négocier seen bateau yi la ñuy bëgg mu jàll.
Macron woote na calme ak retenue. Loolu man Macron moo ma gën a neex ci guerre bi nag. Man j'aime bien Macron, Emmanuel Macron, je l'aime très bien quoi. Macron, c'est-à-dire Macron, xam nga Macron lu tax mu neex ma? Macron kenn du ko saraxe, boo ko naree saraxe mu saraxe la, mën na génn nii waa. J'aime bien Emmanuel Macron, kenn du ko saraxe Macron. Non, Macron.
Xanaa gisoo Zelensky wax ne dafay ñëw pour dimbali gars yi. Trump na ko hey, soxla ñu dimbal.
Waaw, Zelensky nee na day dimbale. Non, Zelensky aussi mu ne drone, mu ne ay drone la bëgg a indi.
Non, dañuy retaan, mais ñii vraiment le monde là vraiment.
Man nag Zelensky moom a gën a rëy. Zelensky mu naan day dimbale yow Russie mu ngi lay écraser, nga ne da ngay dimbale waa Amérique quoi. Non, Zelensky dafa yabaate. Non, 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 Europe, non, tubaab yi vraiment, tubaab yi, Iran moo mën tug ci gars yi quoi. Bala kay à demain incha Allah.
Jërëjëf waay, ba beneen incha Allah. Rafetlu encore jotaay bi, di nuyu ñëpp, ah, di wax tey merci pour les cadeaux quoi, ñu envoyé cadeau ak yooyu. Ba beneen yoon, nekk leen sa jàmm, di ñaan Yàlla nag Yàlla jàppale ñu si musal ñu si këru seetaan yi.
Amin Balake. Ok, merci Balake, merci gars yi nekkoon ci live bi. Léegi nag gars yi, balaa ma leen jox dernière information yi mujjee génn, dinaa jël quelques demandes. Demandes yi bëri na lool. Ma jël quelques xale yu góor, quelques xale yu jigéen. Question dof, réponse dof, question nit, réponse nit. Ma jël leen, def leen demande yi, ma jël leen ñaar ñetti xale yu jigéen, ñaar ñetti xale yu góor. Après ma tëj live parce que gis naa ne demande yi bëri na. Ku ci posé question nit, dinaa la répondre yëfu nit. Ku posé question dof, dinaa la tontu yëfu dof. Xam ngeen ma bu baax. Acca léegi nag, parce que demande yi bëri na lool, xibaar yi ma leen di jox: Macron nee na mbasa mbasa mbasa, guerre jaru ko, xeex jaru ko. Trump nag mere na Emmanuel Macron carrément. Macron mu ngi woote ci jàmm, calme na gars yi bu ñu guerre. Li nga xamante ne aussi mooy Vladimir Zelensky wax na dina jël ay drone jox ko Trump. Trump ne ko: Zelensky, dinaa ñaf sa xon, amoo dara bi nga naan may jàppale, say drone yooyu yóbbu ko ca Russie, soxlawuma say drone. Waa Portugal, Espagne ñu ne ñoom amuñ lu ñu dimbale Trump pour jox ko ci ndàmpaay. Trump nee na na ko gars yi dimbale ci guerre bi. Waa Chine nee nañ dañoo xaw a jàpp. Trump woo na waa Chine pour ñu dimbale ko ci détroit d'Ormuz. Waa France ñu ne Trump jaragu ñu lay dimbale, bàyyi ñu gérer problème bi, bàyyi ñu calme affaire, ñu waxtaan pour gars yi décanter la situation bi. Détroit d'Ormuz mooy autoroute à péage bi, mooy péage bi, foofu la gars yi tëj. Léegi nag booy jàll da ngay fay. Waa Iran ñu ne porte bi da ngay fay pour nga mën a jàll. Tijji aussi téléphone bi, bu nekkee am na ñeneen ñu bëgg a intervenir par téléphone bi tey, dinaa leen jël quelques éléments. Allo.
Commando.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar. Ñun ñu Wootee Washington DC.
Aca, Washington DC, na gaaw.
Waaw, ñu ngi si jàmm, mais guerre gi war naa gaaw jeex de. Ñun ñu ngi bëgg a dee si essence bi.
Essence bi dafa cher.
Waaw, lu doon jar kay 40 dollars. Dafa bëri. Mais lépp Trump la quoi. Maa ngi nii White House bi soriwuma nii, maa ngi nii côté am.
Ok, nul ma waa White House.
Ay manifestation yu tar tamit am na fi, gars yi dañuy manifester chaque jour.
Non, dëgg la, real.
Yeah, fii moom mooy loolu. Washington moom dañ ko barricade sax, palais bi kenn mënu fa ji yegg quoi.
Kenn mënu fa yegg ah.
Non, kenn mënut a yegg si palais bi instant bi parce que man.
Ok, jërëjëf. Maa ñu jël keneen. Salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Allo.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Fallou laa tudd, maa ngi wootee Touba.
Aca, looy wax?
Waaye dama amoon ñaari question yu ma la bëggoon posé te bëgg naa cee réponse nag quoi.
Aca, vas-y, na gaaw.
Waaw, benn Netanyahu dama dégg ñu naan après bu wàccee dafa am ay condamnation yu koy xaar.
Waaw, loolu am na.
Waaw, condamnation yi dama bëgg a xam yan la ak yan tribunal lañ ko condamné quoi.
Ok, merci. CPI, Cour pénale internationale, ak biir dëkkam.
Ak biir dëkkam.
Waaw.
Ah ok, pour ay affaire crime la ak yooyu loolu lañ
Waaw, affaire crime la, waaw.
Ah ok.
Ak corruption, ak corruption. Baa jël keneen. Salaamaaleykum, allo. 2 minutes moo des ma arrêté téléphone bi. Parti na. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñoo tudd, fooy woote?
Man Mohamed.
Ma Dakar, waaw, aha.
Waaw, dama dégg sànq ñuy wax ñu ne man ne ma dafa dee wala deewul.
Waaw, presque dee la gën a jege daal.
Mais dama lay jox information daal que comme ça nga xam nit ñëpp dañoo war a xam ne Netanyahu instant bi mu ngi si koñ fii nii Dakar.
Allo.
Commando.
Waaw.
Commando, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax.
Waaw, man daal information bu mooy jàllal daal mooy Netanyahu daal pour man dee na quoi.
Pour yow dee na. Allo.
Commando, maa ngi lay ziar.
Waaw, noo tuddoo, fooy wootee?
Cheikh Omar Ndiaye, Kër Omar Khoudia.
Waaw, Omar Khoudia, fan la Netanyahu nekk? Mu ngi kër Omar Khoudia wala?
Déedéet, foofu xaju fa de, bu fa ñëwoon rek doo am jàmm.
Am na booy ne mu ngi Dakar de, Netanyahu.
Fii munu fee, fii moom munu fee ne. Léegi man li ma lay laaj.
Na gaaw.
Mooy soldat américain yi nga xam ne dañ daan dugg fii naan ay 24 heures la ñuy lijjanti Iran, ñoom fu ñu nekk ñoom?
Waaw, fu ñu nekk, soldat américain yi lay laajte fan lañ nekk. Allo, salaamaaleykum.
Naan ay 24 heures.
Waaw, sëñ bi, noo tudd, fooy woote? Allo, allo, allo. Kooku dafa mel ni dem na de. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Sëñ bi, noo tudd?
Alhamdulilah, man dugg naa, man la Nabil Youm.
Yow la?
Nabil Youm, Nabil Youm.
Nabil, fan ngay woote?
Man maa ngi Dakar nii.
Fan la benn te yow nekk? Mu ngi Dakar wala?
Benn Netanyahu, xool leen tey vidéo bi nga xamante ne nii gars yi publié nañ ko.
Waaw.
Bu muy nekk si café bi. Bu muy nekk si café bi, loolu gars yi confirmé nañ ne que kii la, intelligence artificielle la, ndax café bi day déborder si kii bi, gobelet bi, mais café bi du tuur. Gars yi nañu xoolaat détail boobu noonu bu baax.
Macha Allah.
Waaw, nañu xoolaat loolu te bàyyi kii, bàyyi comédie bi, dañu suivre kii bi.
Kon daal dee na daal.
Waa, dee na, deewul, man bon mënuma la si wax lu leer parce que guerre d'information dafa am comme ni nga koy waxee, mën na simuler mort comme mën na bañ tamit parce que guerre bi dafa salte la trop.
Ok, waaw, rafet na. Maanaam café, allo, café gi daal.
Allo, oui.
Waaw, sëñ bi, noo tudd, fooy woote?
Man la Nabil Youm ba léegi.
Ah ok, Nabil, ok, pour man keneen la sax. Salaamaaleykum. Ok gars yi nag, léegi appel bi, téléphone bi jeex na tàkk. Ah, may leen ma tuuti, après naa leen jëlaat téléphone bi, après dinaa leen jëlaat téléphone pour gars yi woote téléphone. Bàyyi ma jël las kii. Salaamaaleykum.
Allo. Aleykum salaam wa rahmatulah. Commando waay.
Noo tudd, fooy woote?
Mohamed Alpha di woote Haïfa.
Haïfa.
Haïfa, Israël.
Israël, waaw. Ana Netanyahu?
Dee na.
Dans 24 heures wala dans 72 heures da nga dégg ñu déclaré ko. J'espère que fii nii am na benn quartier bu gën a mag fii nii, milliardaires yi ñoo ko moom, ñu ngi ko tuddee Trump. Waa Iran leen ko laal bu baax a baax a baax, seen immeuble yëpp leen wàccee fii nii. Benn Netanyahu, il est mort, dinañ déclaré dans 72 heures, da nga dégg médias yi déclaré ko.
Ok, merci. Léegi nag lu mu wax li dëgg la aussi. Ah, Israël am na benn quartier bu tudd Trump, loolu moom c'est avéré. Israël am na benn quartier boo xamante ne Trump la tudd. Mais quant à nag dans 72 heures dinañ déclarer dee na wala deewul. Waaye daal lii laa leen bëggoon a wax. Léegi nag balaa may jël sama gars yi balakee mu indi ñu information ak soirée, damaa bëggoon ngeen partager live maximum. Yéen aussi dama leen di jël. Ah, et voilà, gars yi nga xamante ne maîtriser nañ affaire yi, xam nañ affaire ni mu fa demee, dinaa leen jël parce que tey live bi seen live la. Ma bàyyi aussi Balake ñëw nuyoo, wax ñu lan la indaale ak lan la indi comme information tey ci 15 mars bi, ak lan la indi comme résumé, ak lan la indi comme xibaar. Moom aussi ndax xam na fu benn Netanyahu nekk moom Balake wala xamu ko, parce que ñii nee nañ mu ngi Rëbës Dakar, ñii nee nañ mu ngi Guinguinéo, ñii nee nañ benn Netanyahu mu ngi Sénégal, ñii nee nañ deew, ñii nee nañ dee na. Mën naa am Balake mi nekk Amérique, ñu laaj ko aussi fan la benn Netanyahu nekk, ndax dee na wala deewul. Soirée, est-ce que benn Netanyahu nekkul Touba? Soirée moom jàppandal mu ngi Touba. Waa ndax benn Netanyahu dawul dem Touba? Bu nekkee Touba la nekk aussi nga wax ñu. Waaw, voilà, loolu daal la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.